Tey dañ leen di digtal ni nga xamante ne nii moom lañ reyee ki nga xamante ne ni moo di Dieynaba. Dikkal leen ci nu mu gën a yaatoo, ndax bëri na ñoo xam ñu ngi seetaan vidéo yi te xamuñu nu mu demee. Tey Xel mu Sell indi ci ay leeral yu am solo, di leen wax abonné leen tey like vidéo yi bu baax a baax a baax. Ñu digtal leen Xel mu Sell wax ju am solo jim ci wax.
Gendarmerie ñoo def constat, ñu jël Dieynaba yóbbu ko fi nga xamante mooy hôpital Dantec. Ginnaaw bañ ko ubbee yóbbee hôpital Dantec, xamuñu tur, xamuñu sant, xamuñu kuy baayam, xamuñu kuy ndeyam. Dégg ngeen noonu Dieynaba ginnaaw bañ ko reyee yóbbu ko hôpital Dantec, xamuñu tur, xamuñu papam, xamuñu yaayam, xamuñu fu mu dëkk. Dieynaba bañ ko yóbbu inconnu lañ yóbbu. Ginnaaw ba mu nekkee inconnu, As moo dem ba hôpitalu Dantec. As moo dem ba hôpitalu Dantec, jiitu fa famille, jiitu fa mag, jiitu fa papa, jiitu fa cousin, jiitu fa keneen ak keneen. Encore plus As, encore tur As ñëwaat na. As ba mu jiitu famille bi, famille bi dañoo dégg annonce boobu. Léegi ñuy xool ndax li ñuy wax kan la wala naka lañ dem rek ñoom xool. Ñu dem laaj ci ana morgue bi, ñu laaj docteur bi. Dégg nga Moussa wax nañu ko fii la, Moussa ñoo ko ñu ne ko yow non non côté bee ngeen di jaar, fii kenn du fi jaar, fii yàq les morts ñoo fi ne. Ñu ne ko ñun dañoo am benn suñu benn raq bu génn àdduna, ñu ne fii lañ ko indi. Waaye dañu ni dafa am benn xale bi dafa am ku dee nduroo tubaab te ñu bëgg a xam kan la. Ñu naan Tivaouane Peulh la. Médecin bi ne ko ku ñu jëlee Tivaouane Peulh ku jigéen ki de moo nekk ci suturaal bi. Boobu As def na autopsie ba pare. Boobu As def na autopsie ba pare. Boobu As def na certificat de genre ba pare. Certificat de kan? Certificat genre de mort. Ginnaaw bañ ko joxee certificat genre de mort bi, As lañ ko jox. Ginnaaw bañ ko joxee autopsie bi, As moo ko def encore. Léegi xool leen xale bu jigéen bi ginnaaw bañ ko sànnee fi nga xamante ne mooy Tivaouane Peulh, xale bu jigéen bi carte d'identité mu ngi woon ci ak moom. Xale bu jigéen bi si acte décès turam moo ci nekk, santam ak ay filiation am. Si certificat genre de mort bi turam, santam, kuy papam, kuy yaayam. Si autopsie bi kuy papam, kuy yaayam, turam ak santam moo ci nekk. Xale bu jigéen bii génn àdduna kii ñu rey ni Dieynaba mi, loolu moo ci nekkoon. Loolu moo ci nekkoon. Dama leen ñëw rek par nànk pour ngeen xam rek. Dama koy siroté As, dama lay siroté As, dama lay siroté quoi, dama lay siroté. Maanaam damay fàttaliku nit ñi yow lu tax ma leen ci lu tax nga impliqué ci ba di bopp ba mu ko impliqué mu ñëwaat. Léegi mu jël certificat genre de mort bi jox ko famille da Dieynaba. Fekk ne nit ku ñu rey Sénégal di nga am autopsie, di nga am certificat genre de mort ak avis de décès. As jël certificat genre de mort bi kese jox ko famille bi, mais ginnaaw famille bi ñoom seen bopp ñoo récupérer seen bopp li nga xamante mooy avis de décès bi, ñoom ñoo ko récupérer parce que boobu koor gi day génn, buy koor gi génn rek lan la koy jox papier boobu. Mais bu fa mo bu fi bu fa kii nekkee li nga xamante ni mooy koor gi bu fa nekkee rek automatiquement li ñu koy njëkk a def mooy defal ko kii lan moo ko rey ak lan moo tax mu rey ak ban coup moo ko mën a rey ak fan lañ ko jëlee indi ko ak lu tax mu lan tax mu dee, nan la reyee deewee, lu tax mu dee, nan la deewee, nan la deewee. Te damay dégg loolu yëpp ñu bind ko ci benn papier mu tudd autopsie. Autopsie boobu xale bu jigéen bi naan kii copain la woon As. Au lieu ma jël autopsie boobu Dieynaba am na papa, am na mag, am na cousin, ñoom ñu ngi woon ci hôpital bi. Au lieu mu jël autopsie bi jox leen ko, non non non, si biir enveloppe bi mu jox papa yi Dieynaba, certificat genre de mort doo nga ci nekk. Ginnaaw ba mu defee loolu, amaan na benn pièce puzzle bi ñu nekkaat encore loolu mooy le mot carte d'identité de Dieynaba. Carte d'identité de Dieynaba mu ngi nekkoon ci saagu Dieynaba. Dieynaba jour ba muy dee, Dieynaba ba muy dem ba muy dee, bañ koy rey, ay sàcc nañu li nga xamante ne mooy ay portable am, sànni nañ ko, sàcc ñu ko sax, ki ko rey moo ko sànni. Sànni na benn bi Grand Yoff, sànni na beneen bi Maris. Yéen a may dégg. Même carte d'identité boobu bu nekkoon ci biir pochette Dieynaba, carte d'identité boobu, même carte d'identité boobu lañ jëlee defee ko li nga xamante ne mooy autopsie, def ko li nga xamante ne mooy certificat genre de mort, même carte d'identité boobu. Ma ñëwaat léegi, déglu leen fii, may ñëw si yéen, déglu leen fii. Vendredi, Dieynaba doomam da ko jëli ji woon si papaam pour mu ñëw defal moom weekend. Vendredi, samedi, dimanche. Et Pape nee na, Pape moom ma ko wax, vendredi boobu la ko wax ni ce qui s'est passé ak li nga xamante mooy fële Casamance, Ziguinchor, plus précis muy Sédhiou. Si la ko waxee ne ko ba ma ànd ak as ba ñu demee ci marabu pour mu seet suñu ndax su mën a ndax ñun suñu lien yi wala suñu sëy dina ànd wala ndax dina yàgg. Daf ni ko, daf ma ko ñëw présenté ma ko, ma dugg si. Mu ne ko sëriñ bi, mu ne ko naam, mu ne ko ki ma la doon wax moo nekk nii. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Loolu vendredi lañ ko nettali Pape. Sëriñ bi xool ko ne ko kii de bu baax bi la. As ne ko kon mën nañoo tàmbali. Sëriñ bi ne ko bisimilah. Pape vendredi lañ ko nettali, ah vendredi lañ ko nettali. Samedi Dieynaba mu ngi ak ay doomam. Dieynaba mu ngi ak doomam. Vendredi Dieynaba mu ngi ak doomam parce que semaine boobu mu ngi ànd ak doomam. Parce que vendredi, la nuit du vendredi, la nuit du vendredi à minuit 9 si la demoon si fi nga xamante mooy restaurant wu Latifa, Queen Latifa, commandé fa hamburger, commandé ko fa li nga xamante ni mooy ni mu tudd la yàpp moo nekk nii. Xaarle moo leen liir leen. Dieynaba nag, Dieynaba Traoré, numéro xamee ngeen numéro bi li yàlla du 4000 francs. Kon Queen Latifa wax na dëgg wala waxul dëgg? Queen Latifa, Queen Latifa, heure bi le 29, li yàlla heure bi li yàlla le 29 mai 2021 minuit 9. Wax na dëgg wala waxul dëgg? Queen Latifa wax na dëgg wala waxul dëgg? Kon li mu wax c'est exact et excellent et exact. Loolu mu ngi nekk la nuit du vendredi. La nuit du vendredi. Mu ngi nekk la nuit du vendredi. La nuit du vendredi mooy samedi dugg si na. Si biir samedi boobu, si biir samedi boobu, Dieynaba dem na fi nga xamante mooy teeru bi, parce que dafa am benn soirée bi am teeru bi vendredi, samedi, dimanche. Dieynaba presque chaque samedi dina fa dem, parce que chaque vendredi, chaque dimanche dina fa dem, parce que soirée acoustique la, dafa neex, da ngay détendre, da ngay naan sa jus, da ngay lekk say amuse-gueule, lépp am na fa. Samedi bi jàll na, samedi bi jàll na. Ok, nañ dem ci dimanche bi, ndax dimanche mooy bu baax bi, moom la as duulee. Déggu leen baax a baax li Queen Latifa wax. Queen Latifa nee na ma xel mu sell dimanche, je me souviens très bien xel Dieynaba ba muy quitté foofu di dem, Dieynaba ngi quitté ay booru minuit. Ay booru minuit la taxaw ci kanam place am, jël taxi dem. Loolu Queen Latifah moo ko wax. Dégg ngeen ma? Dégg ngeen mu baax a baax. Ok. As lan la wax? As lan la wax police? Nee na Dieynaba da ko woo tàggu ne day lakk jën. Heure boobu amul lakk jën. Heure boobu mu demee teeru bi, ba mu jógee foofu dem teeru bi, génn ànd ak ñaari copinam ñu dëkk Medina, demuñu lakk jën. As dama tànn la beneen jour, mais du lakk du jour boobu, dama tànn la samedi moo gën. Dafa duul waa gendarmerie. As danga duul waa gendarmerie, ndax dimanche boobu Dieynaba demul lakk jën, te yow da nga wax ni Dieynaba moo la tal lakk jën, moo la tàggu lakk jën dimanche boobu. Tal la dimanche boobu Dieynaba demul lakk jën, dafa demoon teeru bi. Te loolu nga wax ba nga woowee Dieynaba, ba mu la waxee pare daf ne la mu ngi teeru bi. Dangaa woowaat Dieynaba. As jour ba woowoo Dieynaba benn yoon, woo nga Dieynaba deux fois. Deux fois nga woo Dieynaba. As jour boobu ñaari yoon nga woo Dieynaba, woowoo ko benn yoon. Da ngay duul. Ce qui m'étonne nag fii la, je n'accuse pas notre force de défense et sécurité, sont les meilleurs en Afrique, mais là mooy Sonatel. As ñaata la woo dimanche boobu Dieynaba si guddi gi à partir de 23 heures? Je laaluma 21 heures, 22 heures suuf. Dama ne Sonatel, te ñi nga xamante yéen a war a jàppale nos enquêteurs, as ñaata yoon la woo jour dimanche boobu nday Dieynaba? Si c'est possible, foofu garaawul, waxu suuf la, du waxu saw, du waxu kaw. Am loo xamante ne mën nañ ko wax, mais dañuy retenir. Du ma génn mukk le du ma loo bëgg a xam doo ko xam. As li nga bëgg dégg rek laa lay wax, mais loo bëgg a xam doo ko xam. Dinaa la nëbb ba sa ba nga mel sa jour judd, dinaa la nëbb ba nga xam ma. Mais dinaa la wax ni boo nee ni Dieynaba dalaa tàggu, Dieynaba dalaa tàggu dem ci, da ngay duul as. Et tu sais bien que Dieynaba tàggu la. Ba nga naan yow da nga wax ni Dieynaba daf la wax ni dans ma maison y a tout, lépp nga fi, j'ai envie dem fi nga xamante ni mooy comment dire, nu mu tudd, Magellan, dem lekk fa lakk jën. Lakk jën moo fi amul. Non, da ngay duul as, waxoo dëgg. Parce que ki ma ko jox, c'est clair. Man ba Latifa waxee laa taxaw, ma ne ko delluwaata ma si li nga waxaatoon. Mu ne ma xel ba sell ba ma ne naa, mu ne ma Dieynaba jour dimanche, yéen a ngi dégg. Man dama bëgg as li ngeen déggoon ci as bi, as ñu wax leen ko. As mu ne jour dimanche boobu Dieynaba mu ngi quitté man sama buntu classe boobu, ñu ngi ataaya. Loolu ba presque minuit jot na, parce que ñun presque bi minuit di waaj a jot lañ koy def. Xel ba sell, loolu bi minuit di waaj a jot lañ koy def, bu minuit di waaj a jot lañ koy def. Ma ne ko ah, man ma waaw. Mu ne ma dimanche boobu Dieynaba foofu la taxaw, jël taxi dem. Te as nee na moom da koo tàngal lakk jën. Te as da ngay duul, da ngay duul. Ban heure la la Dieynaba woo? Dieynaba bu la wooyee biir néegam la la woowee. Ma joxaat la ko plus précis. Dieynaba premier appel bi mu la woo di tàggu pour génn, mu ngi la woo wax la ko, nga refusé, mu dolliwaat woowaat la, nga rejeté appel bi. As yow as wala as yow da nga yaakaar ñun dañoo toog di dañoo yaakaar dañoo toog di wax nii. As da nga yaakaar ñun dañoo toog di wax nii. Bam la woowee wax la la ngay wax nga bañ, daf la woowaat nga rejeté appel bi Dieynaba. Mais yow en personne, yow en personne woo nga ko deux fois.
Yow en personne woo nga ko deux fois. Su bee lu may wax dëgg as dañu procureur nañ ciy jàppale waa Sonatel, ndax jour boobu amul rejet appel. Ñaana ba mu la woowee da nga ko rejeté, deuxième appel da nga ko rejeté, da nga ko rejeté. As xam fu neex fi ngeen jàpp ne yow ak aaw yéen nañu gën a muus, yow ak aaw foofu moo neex. Maanaam yow ak aaw da ngeen jàpp ni li ngeen manigancé lépp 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 gars yi xamuñu ko. Je ne veux pas encore parler, duma ci waxagul. Aaw maa ngi ca kaw, dégg nga, maa ngi si yow, dégg nga, maa ngi si yow, dinañ waxtaan incha allah, dinañ waxtaan incha allah, dinaa teg fii, naa ñëw fii teg la fi ñuy waxtaan man ak yow, nga wax mu noo xamee aas. Yow ak Dieynaba da ngeen nduroo encore plus. Dam leen jël aaw ngeen teg Dieynaba, ngeen collage ñaari photo yi. Dem leen jëli aaw ngeen jël Dieynaba ngeen collage ñaari photo yi ci taille, ci forme, lépp photocopie la. Mayu aas bi nga jël aas, may bi nga jël aas, may bi nga jël nday Dieynaba bi nga jël may ko aas, du gratuit. Barke salaatul fatiha lii maa leen ko wax, barke salaatul fatiha lii maa leen ko wax, maa ngi tee lu dëgër. Barki Ahmadou Bamba, aas mayuñu ko Dieynaba si noonu. Dam leen jël Dieynaba, ngeen jël ngeen jël ngeen jël ki nga xamante ni mooy aaw, aaw ngeen collage ñaari, ngeen collage ko. Après seen xel fu mu jëm ngeen wax ma lu ma waaye wax, ba mu waxee ma tontu la. Ma du ma daw, du ma daw, du ma daw question. Boo ne ma lii moo taxoon, ma ne waa loolu amoon. Boo ne ma lee moo taxoon, ma la noonu amul woon. Dama leen koy teel a wax. Mais aaw jëlu woon kii jox ko aas pour gratuit. Dieynaba aaw avant Dieynaba am na conteneur copine ak ñi mu dem fréquenté ndoo ñi nga xamante ne mooy tere bi avant moo xam Dieynaba. Ñii dañoo ñuul, ñii dañoo xees. Pas ñii dañoo ñuul, kii dafa ñuul, ñii dañoo xees. Dieynaba avant moo koo xam aaw. Pourquoi jëlul ñooñu? Et boo leen jàppee ne nag ñooñu Dieynaba leen ëpp classe, yéen a ngi nax seen bopp. Boo leen ab jàppee ni ñooñu Dieynaba leen ëpp classe, ñu ngi nax sunu bopp. Ëpp leen classe, dàqu leen solo, dàqu leen xeeñ lu neex. Billahi wallahi taalaahi, billahi wallahi wa taalaahi, ñooñu Dieynaba dàqu leen, gënu leen set, gën leen xeeñu neex, déedéet.
Ginnaaw bi ñu dégloo ki nga xam ne moo di Xel mu Sell, gis nañ ne Sénégal temps yi rey yi bëri na. Gis ngeen ki nga ñi nga xamante ñett ñi nga xam ne rey nañ leen fële nga xamante ni nii ca Caaroy, muy ñaari xale yi nga xam dañ leen a rey ba pare tëj leen ci oto, bàyyi leen ci, wala dañ leen a tëj ci oto ba ñu dee ci. Mais muy lu doy waar, muy rey gi nga xamante ne nii dañ koy def ci Sénégal te duñ gis lan mooy mujjantal gi. Mooy daloon ki nga xam ne moo di Dieynaba, ñu yëkkatiwaat kaa boobu nag bu ko topp ba mu sës ba ki nga xam ne moo ko rey ñu fas yéene ko ñu tëj ko. Bu boobaa ni man cee am loo xamante ni nii dinañu neex torop, ndax mënuñu chaque jour ñuy rey nit duñ xam fu muy mujjanteel gi nu muy mujje. Chaque jour rek ana diw ñu ni dee na, ana diw ñu ni dee na. Tey nag dañ leen a bëgg a indil lan moo tax ñuy rey nit ki te du mujj fenn. Moo tax tey jii kii nga xamante ne nii moo di Xel mu Sell indi ci ay leeral ak enquête li nga xamante ne nii ñu ngi ko ci topp, fas yéene koo leeral ba mu leer nañ, parce que fi ñu toll Sénégal dafa doy waar, parce que yow boo xefee sax ñu rey la te du mujj fenn, dañ lay rey ba pare sànni la, du mujj fenn. Moo tax nag fi ñu toll nii ñu fas yéene topp lépp loo xamante ne ni wàllu rey la, ndax xam nga ne ay xale yu ndaw yoo xamante ne ni ki ci gën a mag daanaka 5 ans 6 ans la am, nga koy ko rey noonu.
Mujjut fenn, mujjut fenn. Loolu dafay nekk lu doy waar. Moo tax fi ñu toll nii xeex moom dañoo fas yéene xeex lépp loo xamante ne nii lu bon la, dañ koy fas yéene xeex bu baax a baax a baax baax. Moo tax di leen wax ni leen kat dee leen gën di góorgóorlu ci seeni xale ak yëpp, parce que Sénégal gii nekk na réew moo xamante ne nii ku la ëpp doole ku nekk daf la koy won, ku la ëpp doole dala koy won, te Sénégal moo tëddee noonu, ku la ëpp doole dala koy won. Moo tax di leen farlu ci xale yi te fas yéene képp koo xam ne rey nañ ko tamit mu jéem cee taxaw bu baax a baax a baax ba justice bi mën cee am loo xamante ne nii ëllëg kat dinañ xam ne kat justice bi moo liggéey lii, parce que neexut ba neexut, mais chaque jour ngay rey nit du mujj fenn. Loolu dafa war a jeex fi nga xamante ne nii moo di Sénégal. Te fi ñu toll nii kat ci loolu rek lañ taxaw di leen wax ni leen fépp ngeen gis kuy def lu bon na ngeen ko dénoncé, loolu mooy yoon. Mais nekk Sénégal boo xam ne ku ma amul ndey ku ma amul ndey, te ki lay rey ku la jege lay nekk ba pare ñu ne mënuñ koo jàpp, loolu daa mën a nekk. Yow rey nit ba pare jege ko sës ko rik rey ko ba pare kenn xamul nu ñuy def ba jàpp la. Loolu tamit nekk na lu doy waar loo xamante ne nii dañ see war a jóg bu baax a baax a baax, parce que ñi lay rey ñu lay xam lay doon, ñu lay xam, ñu lay jege ñoo lay rey ba pare du mujj fenn. Moo tax fi ñu toll nii liñ war a def mooy gën a farlu képp koo xam dafa rey nit ñu rey ko, bu fekkee mënuñ koo rey ñu tëj ko, teg ko ay daan yoo xam ne ay mbokkam dinañ mën a nekk ci jàmm. Bu jaree tamit état jël en charge ñi nga xam dañuy rey seeni mbokk ba pare mu jàppale leen ci wàllu justice ba ñu jàpp ki nga xamante ne nii moom moo def njëye jooju. Day nekk lu am solo parce que Sénégal nag dafa nekk réew moo xamante ne nii dañuy rey nit te du mujj fenn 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 fenn. Di leen wax bu leen fàttee abonné tey like vidéo yi bu baax te di ko partagé. Di leen wax fii la lépp di leeree CS Buzz.